Lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, waaye tamit mu wéy di def yërmande ak xéewal ak naataange fii ci biir Sénégal. Mu am nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko donnee ci ñi fi jiitu woon, muy wane ne dañu war a boole suñu doole ak suñu kattan, rawatina ci bu ñu demee ba nekk ci jafe-jafe yoo xam ne suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xarañte rekk ñu ci mën a génne. Di fàttaliku suñu bakkum réew di benn askan, am benn jëmukaay te bokk gëm-gëm. Mbokki Sénégal, 65 at ñu moom suñu bopp, 65 at Sénégal di wane ne que réew bu ñu respecté la ci biir réew ak ci bitim réew, ci biir Afrique ak ci bitim réew. Waaye 65 at Sénégal di gën a am ay jéego ci suqaliku. Lii nga xamante ne moom lañ fiy doxalee di réewum droit ak réewum liberté, mu doon loo xamante ne ci xeex lañ ko foqar ci te di ko sàmm bés bu ne ci jàmm ak ci waxtaan, moo tax ñu naw ñu fii ci biir Afrique ak ci bitim réew. Loolu nag tax ba ak nu ñu mën di woroo ci kàddu ak ni gis-gis yi mën a wuute, nangul nañu ku ne muy wax lu muy xalaat ci respecté sa moroom. Waaye bés bu demee ba askan wi tànnal boppam, ñëpp nangu ne lii mooy tànneefu askan wi. Loolu moo war a nekk fu ñuy jëlee suñu doole, loolu moo war a nekk suñu weeruwaay, ndax ñu mën a wuyoo li nga xamante ne moom la ñuy woote di jub, di jubal ak jubanti, waaye tamit taxawoo askan wi ci bëgg-bëggam ak ndaw ñi ci seen yaakaar. Mbokki Sénégal, ku wax 4 avril wax tamit fête bu rëy ci ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi. Ma di leen wax sama mbégte ci ñoom, di leen jaajëfal, di leen wax ne kontaan na trop ci seen taxawaay ci biir réew mi, ndax ñoom ñoo ñuy may dal gi tax ñu mën a doxal suñu yitte ak taxawoo askan wi. Di xalaat ñi nga xamante ne ñooy seeni mag, di xalaat anciens combattants yi, di leen wax ne askan wi amal na leen njukkal gu rëy. Lii nga xamante ne mooy teemu fête indépendance ren gii mooy naka la ñu fexe ba moom suñu bopp ci war a xarala yi, waaye ci lépp loo xamante ne mën nañoo jox ngànnaay gu ñu aaree suñu bopp. Dafay wone ne rek taxawaay gu ñu am ci taxawoo leen ci seeni mission, waaye tamit taxawoo leen ci seeni liggéey bés bu ne. Muy góor muy jigéen ñi nekk ci kaaraange réew mi, yéen a tax ba jàmm am biir Sénégal, ba képp koo xamante ne yaa ngi doxal say activité ci jàmm ak ci xel mu dal, amel na leen njukkal. Ngeen di ko def nag ànd ci honneur ak mbégte ak engagement bu tax ngeen di jëmal lii ñuy wax booloo ci diggante armée ak askan wi. Di taxawoo tamit sénégalais yëpp ak fépp fuñ mënti nekk, lu weesu ci kaaraange gi, waaye jëm tamit ci saa yu leen nattu jot dalee ngeen taxaw seen wet comme ni ngeen ko defee daaw ci bu taw yu méttee ba am ñu mu sonn. Ñu ngi liggéey àndanoog yéen, àndanoog ñëpp ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci lépp lu ñuy jox souveraineté industrielle, te ñu def ko nag fulla gu mat sëkk, di tomb gu am solo ci suñu programme. Mbokki Sénégal, ata ngi nii ngeen dénk ñu réew mi, ñu ñëw wax leen fan la réew mi toll ci lu amul benn nëbbu, lal ko ci dëgg kese, ndax jàpp ne ci dëgg rekk lañ mën a tax tabax lu dëggu ak lu yàgg. Waaye bi ñu leen wanee lool ba pare, dañoo tàmbali ci saasi andi saafara ci li nga xamante ne moo andi situation bu ñu nekk. Gouvernement bi soobu ci ay réformes yu am solo yu mën a tax ñu andi transparence ci nu ñuy gérer finance publique Sénégal. Mbokki Sénégal, waaye ni mbir mi métti métti métti, terewu ñoo jëf pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw. Doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk 4 at yoo xam ne Ñii nekkoon opérateur agréé ci semence ak matériel agricole, ñu fay leen 4 at ci leen nguur gi yorewoon. Waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi, waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko fayee. Taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi, dugal ci xaalis yu bari. Waaye fexe tamit ba lu mat daanaka 10,000 ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal. Waaye ci at yi rek ñu jël 1190 yu teg dugal leen ci mise en solde. Terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi, fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat 100 milliards ak 8 lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financer ndaw ñi ak jigéen ñi. War ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu 3000 ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat 10,005 ngir rek mbéy ak càmm. Te at gii ñu nekk tamit dinañu commencer installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi, pour fexe mbéy gën a am doole ni ñu mën a am ci lu ñu téye. Mbokki Sénégal, ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi, xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere, moom rek ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk. Lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la, dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat. Te tamit balaa mu fay dugg, dugg nu mu fa war a duggee, maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg. Loolu yëpp buñ ko dee def, bëgg a taxawu askan wi moo tax, comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi, di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo, muy denrée de première nécessité yi. Te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram, gouvernement baa ngi ci taxaw tem. Waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi, wàññi nañu yàggul dara. Te di bu wàññi bi tamit bu weesoo, dinañu wàññiwaat ay yeneen wàññi ci weer yii di ñëw. Bi ñu Yàlla xéewalee waat ci contrat yi, maanaam renégocier waat leen, mën naa leen xibaar ne que liggéey baa ngi wéy. Te fu ñu toll nii, résultat yi ñu ci am, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, te xaajagul bay jeex. Xam nañu nag ci Sénégalais yi fu ñu nekk, lii di ndox ak courant yitteel na leen lool. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi, maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi, te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku. Te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi, ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi.